Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammadin alfatixi alxaatim annaasir alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tabaarakallahu, xanaa santaat Yàlla rek, Yàlla mi ñu daan may ñuy fekkee bis yu tedd yi nga xam ni damay faral di wax ni bisu Maam Njàmbe mooy bisu silatu rahim. Moo tax ma sawar ci ñëw, mooy bisu jokk mbokk, ndax Njàmbe Yàlla daf ko may fa tabaarakallahu mu mën a jokkale mbokk. Moo tax su xewlee mbokk yépp teew. Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax, moom mi nga xam ne mooy buntu bis bi, waaye nag di jël nuyoo yépp nag tey di ko teg ci nuyoo suñu nijaay Alxaaji Cerno, moom mi taxawoon di waxal suñu kilifa di Alxaaji Mouhamadou Lamine Niang. Ndax dañu jàpp ni Cheikh Yamane su fi teewee rek, suñu kilifa Alxaaji Lamine moo fi teew. Man nag damay sant Yàlla bu baax ci Xaaji Adja Yaman, nga xam ni man sama féete la, ndax Yàlla dafa dogal ba muy tàmbali mu nekk nit koo xam ni suma nijaay fa tabarakallahu gis na ko, ñoom ñaar Yàlla dogal li muy dogal ci ñoom. Yàlla dafa dogal ni man maa ci njëkk nangu, waaye itam nangu gi ma ki nangu woon tey rusuma ci, ndax itam fa tabarakallahu su demee ba tey ñépp nangu, Yàlla mën la fekk si. Moo tax damay koy wax ni ko rusloowoo ma man ci sama bëgg gi ma la bëgg ak jàpp bi ma la jàppoon, ndax mënoon nga ñëw ci kër gi nekk ak sama nijaay fa tabarakallahu jëflanteeg moom nu la neexe, waaye da nga ñëw bàyyi sa lépp loo xam ne mooy prestige àdduna, nga jënde ko doom. Waaw, moom du caagin sax soxna mbaay li muy jàppee Alxaaji Lamin mooy papa, ndax yërëm gum ko yërëm rek mu jënde loolu prestige boobu nag la jënde def ko xitma, nekk ko ak boroom këram. Yàlla nag dafa wax benn wax boo xam ni mooy aljazaawul ihsaan illa al ihsaan. Bay Cerno, marchandise bu baax kenn du ko jaay di perte. Lu baax soo ko lebalee rek Yàlla fay la lu baax. Moo dal nag Adja Yaman mi, ndax mbaaxam tabaarakallahu ñépp yëg nañ ko ci njaboot gi. Kon nag teewaay bi mu teew sax xam naa ni fonk gi mu fonk Alxaaji Lamin ak xam ne Alxaaji Lamin fonk na bis bi moo tax mu bàyyi léppam, ndax amatul jot booleeg mission bi ko Xaaj Lamin dénk ak mission bi mu nekk ak Xaaj Lamin di mag, mënatul dara, mu bàyyi léppam féetewoo ak moom rek. Dama koy wax ni ko nag ñun lu ñëpp di def waroon def, soo ci wuutee ñëpp, soo ci wuutoo ñëpp, ñëpp war nañ la ameel njukkal, te yaa ñu wutu ci suñu nijaay jooju. Jàppal ni nag soo ñu gisee, soo gisul njaboot gi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Albis, yal na Yàlla yàggal la, Yàlla dëgëral la sa digganteeg sa boroom kër gu baax googu nga xam ne nag mooy suñu sag, mooy suñu xarit, mooy suñu sëriñ, mooy suñu xalifa. Yal na Yàlla guddal fanam. Ñu ngi lay nuyu bu baax, xam naa ne amoo jot bu baax sax. Soon suñu sago moom dañ lay yeewi nànk sax nga ànd ak Baye Thierno ngeen génn nànk rek fa tabaarakallahu, ndax xam na ni da nga war a toppatoo ju sëriñ bi te fi ñu jëm sore na. Su ko defee man sama wàllu bopp man dama lay yeewu bàyyi sama mbaañ ñàmbe nag bu ci teg benn kàddu. May ma tuuti rek, may ma tuuti. Yaa ngi buruxlu bopp ba tey di bëgg nekk xaritam, waaye déglul léegi rek. May ma tuuti. Njaxiraat dafa sore, Te xam ngeen ni moom lii mu def nii, moom si boppam mënu ko. Ñu nuyu suñu mbokk mu baax mii, sang bu baax bi toog fii di Sëriñ Bari Mbakke, di sëtu suñu maam Xaadimu Rasul, di sëtu suñu maam Cheikh Ibrahim, teew fii ci jataay bi. Fa tabarakallahu, sëriñ bi, ñu ngi lay xamal ni jataay bi yaa ko moom. Dafa mel na ñun yow la ñu gunge si rek, waaye jataay bi yow yaa ko moom. Ñi fi teew yépp say gan lañu, ndax itam suñu maam ju tedd ja Cheikhul Xadim, defe naa ni liggéeyam doy na fu mu toog moom moo fa war a jiitu, ndax liggéeyam a toll noonu. Te li ko may yépp nag du dara, jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tuddee boppam Xaadimu Rasul. Waaye nag yéen ngeen am way jur yu baax yoo xam ni ñoo leen teg ci yoon, tabaarakallah, ngeen xam seen ndono. Kon nag fu ngeen toog yéen itam, yéen lañ siy jiital. Kon nag sëriñ bi Mbàkke, yaa moom jataay bi, yow dañ lay tabaarakallahu teerul say gan rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu itam suñu nijaay yi fi teew, jal Xaaji Salif Ñang, di sama sëriñ, ndax moom moo ma dalal Alquran ak man ak Mohamed Dieng. Xaw ma nag Mohamed dana joxe àllarba wala déet. Mohamed te nag noonu la amee xaalis de, am na xaalis de, xam naa ko bu baax, am na xaalis. Kon nag ñu ngi suñu nijaay Xaaji Salif ak suñu nijaay Mouhamadul Habib, fa tabarakallahu, jóge ba Ndar, ñëw nañu teew. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, fa tabarakallahu, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen yiw. Di nuyu nag suñu tànta yi fi toog yépp. Sama tànta Uma ngi fi, di mooy suñu kilifa ci wàllu jigéen ñi, ak taan Zeynabu ak taan Zawdu, taan Xawa. Ñoom ñooy suñu kilifa, ndax ñooy suñu yaay yi fi teew, teewal fi yaay yépp nag. Suñu leen tuddee rek yaay, tudd nañu yaay yépp. Yan leen Yàlla yàggal suñu kanam. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp nag. Su doon suñu sago ak suñu nijaay Xaaji Mamour tamit mi ngi fi, fa tabarakallahu, moom itam ànd ak ay magam ak ay rakkam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di nuyu ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, képp ku fi ñëw rek, maa ngi jël nuyoo di nuyu sama jigéen ju tedd Adja Rabi, fa tabarakallahu, ànd ak suñu xarit, suñu mbokk Alxaaji Abdallah, nekk ba Amérique, waaye ñëw na, tabarakallah, ànd ak Adja Rabi, di nekk jigéen ju baax moom itam, jigéen ju ràññeeku, waaye nag bokk fu baax, di suñuy mbokk, di suñuy xarit, suñu yaay yeeg suñu maam yee daan ànd, fa tabarakallahu. Kon suñu ñëwee fii, ñoom tamit war nañ fa ñëw. Yàlla leen Yàlla fay. Di nuyu suñu mag yu baax yi fi teew yépp nag. Adja Koddu, suñ ko tuddee rek, ak soxna Xadi, tudd nañu ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu ak soxna Fat Bintu. Defe naa daal di nuyu nag jigéen ñi fi teew yépp, di nuyu mbokk gi fi teew yépp, tabarakallahu, di nuyu sëñ Babacar Diouf ak ñi mu àndal. Maa ngi gis Seydi Ahsan Diop ak tabarakallahu suñu mbokk moomu jóge Tiwaawan, sëñ Aji Ousmane Kan Mbay, xam naa ko bu baax, Aji Ousmane. Kon nag ñu ngi leen di nuyu ñeen ñëpp. Chérif dafa nekk ci aada conférence bi nga xam dañ koy def ay 3 at wala 4, su ñëwee waxtaanee makaarimul axlaaq. Te makaarimul axlaaq nag, su ngeen koy wax, sa maam moo ñu ko jàngal, sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu jàngal bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Yàlla tagg ko itam ci jikko yu rafet, waaye moom cër yi mu am yépp dafay dellu ci nicmatullahi yum ko defal moom Yàlla. Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Moo tax mu xam loolu, ndax Yàlla moo ko yar ni mu ko yare, ndax li mu wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, defe naa ni fa la yar mën a yem. Moo tax bi mu juddoo rek, Yàlla li mu njëkk def mooy opérer xol bi moom sallallahu alayhi wa sallam, ci façon yim ko opéré. Jibril ñëw, ñu tëral ko, ñu dindi xar xol bi. Li tax Yàlla yéeme jàngale boobu mooy xolu nit mooy denc lu bonu nit. Xol mooy denc li bon ci nit. Waaw, ndax inna fil jasadi mudga iza saluhat saluha al jasad kullu wa iza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni lumb mi ngi ci nit, lumb boobu su baaxee ci nit, nit léppam baax na. Waaye su bonee ci nit nag, nit ko kenn amul garabam, te mooy xol. Moo tax xol ci la lépp di nekk, xol ci la nit ki di baaxee, ci la nit ki di bone. Moo tax Yàlla bi mu bëggee defar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci defar bi gën a baax ci defar yi, ndax moom daf ko defar ci defar bi mu gën a baax, dafa opéré xol bi, yónni Jibril ni ko dindil li nekk ci xol bi lépp loo xam ne dana ko gàkkal. Sallallahu alayhi wa sallam. Te kat yamu ci, du benn opération de. C'est na seen Xaaj Malik jàngal nañ ko ci xilaas sax. Opéré na ko itam ba muy rañaan, muy ñaari opération ba ma tëral na ko, ñu opéré waat xol bi ngir dindi li nga xam ni, ndax la muy doon jëli soo rëyee doo ko mën. Xamoo julli soo rëyee doo ko mën. Ah, ku rëy du mën julli, ndax doo naan ku may sëggal Yàlla du ma ku ngay sëggal gisoo ko. Moo tax koor tamit soo rëyee doo ko, soo gëmul Yàlla doo ko mën, naa fekk mënu ko. Waaye julli nag, ndax julli mooy ràññee jullit. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam de ko Yàlla daf ko defar façon boo xam ni dafa mat. Su mat amoon beneen tur sax da nga naan dafa ëpp mat, ndax sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Kooku nag moom la Yàlla préparé, yar ko, def ko noonu, yónni ko, jox ko lim koy jox. Waaye Yàlla dafa ko won ni ko lii ma la jox, yow yaa may njëkk nangul balaa kenn di nangu. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko won ni ko yow yaay war a nekk njëkk nekk jullit balaa ngay wax ni nit ñi nañu nekk jullit. Waaw, mu defal ko tarbiyatu ruux, defal ko tarbiyatul qalb, defal ko tarbiyatu an nafs. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam mel. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa mat. Sallallahu alayhi wa sallam kenn dootu ko wax ni ku manqué la, ku mat la. Moo tax nag moom mu mat li mu doon. Moo tax ñi ko sopp topp ko di mag ñu réew mi, ñoom foog ñu mat ni matu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waajul waajmalu milka lam tara di nisa min kulli an kulli aybin kaannaka qad kama tasha. Kooku Aïcha moo ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag taggu dëgg la. Xam nga dafa am tagg yoo xam ne du dëgg te bonul nag. Xam nga nga tagg sa jëkkër ci jikko yu mu amul bonul. Waaw, gis sa jëkkër rek ni ko yaa fi dàq, te sa jëkkër tabaarakallaahu, te su rombee léegi ñu ne ah kii la sa jëkkër. Tagg sa jëkkër ni ko kenn gënu la, te balaa ñett ñaari fan mu ndulli la ba nga nooy. Tagg sa jëkkër ni yaa fi gën a joxe dépense, te tabaarakallaahu balaa joxe dépense ñëpp dégg la. Kooku mun na nekk taggu kii rek la, yaa ma neex. Mais nag Aïcha li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taggu dëgg la, ndax daf ko fekk ci yonent bi, moom fekkul yonent bi mel noonu, dafa fekk yonent bi mat. Ah, dana daf fekk daf ko fa fekk nag, ndax bi muy takk yoon bi muy jël soxna Aïcha fekk na mu mat li mu doon. Ah, moo tax li mu fekke nag la mën a tagg. Ah, du tagg nag yaa ma neex yi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax mu ni ko Yàlla daf la binde mel na yaa yoroon xalima di bind sa bopp rek, nga binde sa bopp ni mu la neexee.
Waaw, boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, pour wan leen matam ak li mu indi ni mu mate, moo ci jiitu ci gëm gi mu gëm Yàlla. Xoola koo xam ni julli rek, ma wax leen julli gi ñuy wax, dafa julli ba ni muy demee yawmal qiyaam. Ku nekk xam na ni bi mu feebaree daawul tardé jàkk ji. Dem na ba feebar bay waaj julli, feebar bi jàpp ko, mu xëm ba ñu ngi koy xaar ci biir jàkka ji. Ñu sotti ko ndox pour mu ximmeeku, mu ne na mu jéem fexe nu mu demee. Bi mu jógee bay dem xëmaat, ci la Aboubacar ñu ni ka sang bi de mënul ñëw de. Aboubacar jiit commencé jiite, waaye nag mu forcé ñu indi ko, jàpp ko, boobu tànk yaa ngi direeku, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom boobu bopp bi mi ngi métti métti boo xam ni kenn xamul la métit ba toy, ndax dafa jël la xeetam waroon daj ci wextenu dee, mu gàddu ko. Moo tax dafa daan jékki mel xonq cur ndax métit, gën jékki rek weex tàll ndax métit, jékki ba sa yàgg sa soppeekuwaat beneen soppeeku ndax métit. Mooy kan ci man? Moo tax duñu maslaak ku ne ku gëmul Yàlla, mooy ashiddaau alal kuffar. Waaye nag ci seen biir, soo leen fekkee yërmande bi ñuy doxaleeg seen biir ñoom jullit yi, mu jàngal leen ko, amuñu si morom. Léegi nag boobu jikko ñu am nag, Yàlla ne noo leen di xàmmee? Mu ne ah, rukaan sujjadan, foo leen fekk. Moo tax ku ni jullit la te du julli, kooku beneen cër la. Yàlla ni kii rukkaan sujjadan, ñamu àndal. Xam nga walladina maahu boobu, bul jàpp ni fa la yem. Kooku ba yowmal qiyaam kuy jullit daf ciy dugg, ndax Muhammadu rasulullahi la. Ah, wa ma arsalnaaka illa kaafatan, waaye nag illa rahmatan. Kay moo tax ku dugg ci biir walladina maahu, soo jàppee ne ña nga ña nekkoon ak yonent bi la, da ngay juum. Doo génn mukk ci daairatul iman bu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax rasul googu ñëpp ci dugg. Léegi nag cër yee ñooñu amoon wala seeni jikko, yow noonu ngay fexe am ba yowmal qiyaam, mooy tax nga mucc. Yabtaxuna fadlan, ok, ak lan, ok, wa ridwaana. Ñaar yooyu rek la nit ki bëgg ci Yàlla. Jullit ñaar yi lay wut: yabtaxuna fadlan min Allahi. Yàlla toujours jullit li muy xaar ci boromam mu war ko liggéey mooy ya boromam gërëm ko. Laqad faddalna baadahum ala baad. Li tax nga mën ci bokk booy da ngay dugg ci daairatul iman. Moo tax tabarakallahu maam den li mu jàng am na solo, mooy présenté jullit ak ña ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruhamaa baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwaana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Déggal Yàlla. Moo tax mbokk yi, jullit boo xam ni diine wala julli amul ci yow benn màndarga wala benn jeexital ci yow, seetaatal sa julli nag. Waaw, jullit su jaaree yoon rek mu feeñ ci yow, dana feeñ ci kanam, dana feeñ ci jikko, du nëbbatu. Wal munkar. Waaw, kooku day fekk julli gi nekk julli dëgg, ndax Yàlla wax na la ci beneen rakka nit ñi de am na ñuy julli, waaye nag lu Yàlla waxoon ni dañuy julli rek pour julli, waaye ñii duñ julli, dañuy julli pour julli rek. Ñooñ nag bokkuñu si. Ñooñ julli du leen mën def ci ñoom dara. Heure bu ñu jullee gën a bon sax. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Léegi nag jullit bi nga xam day julli te loolu feeñul ci moom ci màndarga julli, min asari sujudi, mun na feeñ ci jullit gi, ndax soo gisee nit ki rek xam ni kii kat leeru Yàlla ngi ci moom, ndax julli noonu la mel. Waaw, Li salaati nuurun azim. Léegi jullit foog nga am ñaari jikko yooyu, mooy tax mooy sa lan, lii feeñ ci yow ak lii feeñ ci jikko bi. Xam nga dëgg gee ngay dëggal Yàlla pour julli ci julli dëgg mooy tax salaat nekk tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye su julli gi dëggul nag, du la xañ loolu. Ah, sew sew la. Inna salaata tanha anil fahshaai. Te tey jii réew mi, xoolal réew mi tey ni mu bone ci jikko yi ñaaw. Te su jàkka yi demee ni muy feese ci jullit. Te Yàlla ni julli dafay tax nit ki doon def ñaawteef bàyyi ko. Jullit bi doon kaa bàyyi kaa. Alfaxsha mooy kaa, mooy lu bon yépp ñuy waxante rek. Ku nekk tey ngi wax sa morom lu bon. Yaa ngi seet lu sa morom gën a bon le, su fa nekkul sax nga créé ko. Loolu la réew mi di toll fi mu toll nii. Réewu Sénégal 99, ñu ni 97 ay jullit. Gis sëñ Bari ci mbaax geeg yiw geeg tabarakallahu, nga ni ah, sëriñ ci den ñoom ñëpp yam dañuy kii rek, te tegoo ko fenn. Moo tax léegi nag, moo tax barke amatul, moo tax feebar yi bare, ndax nit dana teg ci deru koo xam ni ku ko laal muy poison ci yow. Am na koo xam ne xam nga soo tegee ci ñoom seen der, loolu leen wax mu nekk poison, day dellu ci yow, dafay dellu ci yow, lekk la ba nga jeex tàkk, mu yóbbu la safara. Loolu la Yàlla dogal. Dafa am ñoo xam ne seen der kenn du ko laal, kenn du ko tudd. Léegi ni ñooñu foo ko xamul nag, te tey nga jël sa làmmiñ rek teg ko ci seen der ngir fax, ngir lu bon rek, nga ne jullit nga. Te yaay jiitu ci jàkka ja, yow sax yaay xeex pour toog ci kanamu jàkka ja. Am na ñoo xam ne ñooy xeex kanamu jàkka ja, fekk lu bon ci réew mi ñoo ko fi yàq. Nga ne jullit nga, nga ni da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi melul noonu. Alaaji Mbay nit ku baax la, waaye nga gis mbaxane mu rafet nga ne alaaj dafa kii, dafa fam ko mu kii. Loolu baaxul alaaj. Ah, waaye Yàlla bëggul loolu. Jeex na. Alaaj yee ngi noonu, boroom xam-xam la, di sama xarit, di sama soppe. Waaw, léegi nag makarimul axlaq dafay dugg ci jikko ju rafet. Xam nga innama bu'istu li utammima makarimal axlaq, waaye ki am jikko ju rafet jooju ba Yàlla tagg ko, dafa fekk Yàlla préparé ko, te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag te kat ci mbaaxam moom yonent bi musul wóolu li ko Yàlla jox. Bis mu nekk dafa yaakaar ni moom li ko Yàlla def mën na yàqu, wóoluwu ci boppam sax. Moo tax Sayyidatuna Aïcha daf ko daan gis muy julli, du nelaw guddi, takk biir bi. Mu ni ko waaw, yow koo xam ne Yàlla nee na la jéggal na la say bàkkaar, Yàlla wax na la inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka allahu nasran azizan. Te yow yaa ngi nii sonn, Yàlla jéggal na la, nee na dootul la yàq, waaye looy sonn di julli nii guddi gi rek? Mu ni ko Aïcha, xanaa afala akunu abdan shakura? Mu ni ko xanaa Aïcha nag, xanaa nag lii ma Yàlla defal jar na ma bañ a julli nag ngir sant ko sax. Ah, te xam nga kooku mat na, waaye teewul jikkoom moom la doon xeexal. Moo tax bàyyiwul ci mayam fi mu toll, teewul su daan seetu ba pare dafa am ñaan gu mu doon ñaan. Moo tax ñaan googu nit war na ko mokkal: Allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan ñaan Yàlla: Yàlla, ni nga rafetale sama jëmm ji, baaxal ko, yal na nga rafetal noonu sama jikko. Loolu jar na ñaan wala jarul ñaan?
Ah, def naa réew mi tey ñëpp waroon di ñaan ñaan googu, ndax jikko yi war nañ ko bind fu nekk. Allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi. Foog ñu ñaan ko ngir jikko yi mën a baaxaat tuuti, ndax réew mi jikko yi baax yàqutu na, yàqu na, yàqu. Makaarimal axlaq, pour nga am ko, foog nga mooy, waaye foog nga roy docteur bu mag bi nag. Foog mooy suñu docteur, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kooku moom boo tax Yàlla ni bi mu ko defaree ba pare mu sant nañ ko topp nag, atiu llah wa atiu rasul. Xam nga suñ ko toppee rek mucc, moom yonent bi. Problème bi yëpp mooy dañ ne dañ ko bëgg ñun Sénégal, foo tant boo dem ñuy fa ci gaa yi ngi joxe way yu neex yi, teewul ci biir, nee naa ci biir tant bi sax dañ ciy tooñ yonent bi. Xam yenn tant yoo xam ci biir dañ ciy tooñ sama sallallahu alayhi wa sallam. Nit yaa ngi xool sa morom di ko xoole benn bët, ah, wala nit di dugg sax ngeen wokkante, xool diw. Ñoo jël jigéen duñ ko def nag, jigéen ñi bokkuñu. Ah bon, ah, jigéen ñooy premier. Man pour man bokkuñu sax. Ah, jigéen ñi de moom yenn saa yi ñu ne xoolal kii xanaa bi muy génn tàggoowul. Waaye léegi nag soxna si, góor ñi ñoo yee def loolu de. Ah, góor ñi léegi ñooy def affaire yu jigéen ñi. Moo tax léegi ñëpp a ragal. Xam nga góor gu ñuy tiim naan que na góore kay, loolu mu àdduna tukki na. Góor gu ñuy tiim naan que na góore. Ah, sëñ Bari, loolu àdduna tukki na, sëriñ bi. Xoolal xuloo bi ci internet bi yëpp, ay góor a koy def. Li ma si gën a naqari nag mooy dañ si boole rajo bi, man loolu rek moom si métti. Léegi Mouhamed, man góor gi rajo daal, man loolu moom moo ma metti daal. Ah, léegi waxatuma xeesal bi nag léegi. Ak waaw, mais loolu nag, loolu te kat sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu loolu yëpp nag. Laana allahu al mutashabbihina bin nisa wal mutashabbihaatu bir rijal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na, rëbb góor gi niru niru lu jigéen ak jigéen ji niru niru lu góor. Te nga ni da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te su jëw amee yàgg fi dàq ak teesante ak xuloo. Beneen bi nag moom moo gën a ti garaaw, moom mooy borom bongo yooyu xaw ma. Mais Sénégal yàqu na. Su ko defee nag loolu jullit war nañu fexe nu ñuy raxasaate suñu xol. Ah, war nañu fexe nu ñuy nekkaati jullit. Réew mi dafa toll ci ni ngay formaté téléphone wala ordinateur. Jullit nit ñi noonu la ñuy formaté, war a formaté seen bopp. Mooy nga toog rek yow sa bopp nga def sa mise à jour yaram, sa mise à jour ruux. Nga tëdd ba guddi ni Yàlla xaar ma fay sama ruux, ma xool lu bon ci man ak li ma war a changer, ma changer ko, man jullit bi. Ndax wax dëgg Yàlla naa ko royee nag ki nga xam ni moom sama sang bi mat na sëkk te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat bi muy dem daf ñu am benn lu mu ñu wax: al yawma akmaltu lakum diinakum. Loolu la ko Yàlla wax. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Dégg nga de, fa tabarakallahu. Loolu rek defe naa ni suñ ko yóbbaloo mun nañ ci fàttalante suñu bopp, ñu jéem xool déwén incha allahu, yal na Yàlla may fekkeek tal. Kuy ñëw Yàlla defaral la sa jikko bu baaxul ci yow. Loolu mooy jëriñu tax jataay yi. Waaye jataay yi Du jëriñ, jëriñul rek ku ñëw di waaw nga wax mu dem, amul solo. Loolu du jataayu diine. Jataayu diine da nga fay dem, ku fa ñëw na fa dégg diine, na fa dégg lu koy jëriñ. Su demee nag, su yokkoo ci loolu xayrun, su yokkul itam dañuy ñaan Yàlla mu yokku ci rek. Waaye loolu mooy objectif bi. Su ko defee nag, Chérif, tabaarakallahu, loolu rek lañ si doon barkeeloo. Yaa kay, jërëjëf Seydi Bari, loolu rek lañ doon barkeeloo ci seen ndigal. Xam ni tabaarakallahu kenn du leen téye lu yàgg. Xam naa li ngeen def fonk bis bi rek a tax, waaye amu leen jot. Fa tabaarakallahu, amu leen jot. Yann Yàlla fay leen yiw. Su ko defee ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di nuyu Alxaaji Wilaan mi ngi fi, fa tabaarakallahu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu itam tabaarakallahu famille bi yépp nag, xale yi. Waaw, Mortala ndeysaan, suñu jarbaat, moom itam mi ngi góorgóorlu. Waaye nag ñu ma gërëm samay rakku bopp, ñi nga xam ni du ma wax sax samay rakku bopp, samay nijaay sax a ngi ci, ndax Alxaaji Lamin dafa jël responsabilité kër gi, mu teg ko suñu loxo. Njàmbe moom su ñëwee rek dootoo déggati, moom day yàq programme. Mënoon nga génn bàyyi ba ñu pare, waaye moom xaw ma lu ma àndal, su ñëwee rek coow li commencé. Ah, fa laa jëm nag, ndax ay nit su la kilifa booleeg ñoom, ngay liggéey ak ñoom te duñ la woon mukk ni la mënuñu, mooy sama rakk yu baax yi. Njàmbe nag moo ko jiite ak Mohamed Birahim ak Cheikh Tidiane Tall Penda, ànd ak ñoom Mohamed Dieng ñi ak ñoom Mame Tidiane Diop ak Mouhamadul Mansour ak famille bi yépp nag, ak Doudou Guèye mi sax. Mame Tidiane ñi ngi nii bu Mamour Khalifa Ñang bu Sëñ Mame Balla, sama xarit, yal na Yàlla yokk leeram. Xale yu baax lañu, Chérif, ñu ngi la koy seddal, ndax ñoom ñii Yàlla dafa ma booleeg ñoom ñuy sama rak, ñu dénk ma responsabilité yu rëy, waaye ku si nekk tamit ma jox la ci cër. Ñuy doxal, xaaj Njàmbe mi mooy doxal mbir yi, ànd seeg ñoom Mam Tidiane. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal taxawaay yi nga xam ni moom la ñu nekke suñu wet ak ci wetu xalifa bi, Yàlla leen Yàlla dëgëral. Kontaan nañu, kontaan naa ci ñoom, ñaanal naa leen Yàlla. Di leen wax ni itam ñu gën a góorgóorlu rek. Li ma leen di wax toujours mooy ñun suñu adresse ñaar la, ñaar mooy suñu adresse, mooy ñu dañ ci réer, ñu jàng, beneen bi mooy ñu jub. Loolu moo ñuy dimbali, ndax responsabilité yi ñu yor a tax. Loolu nag laa leen di dénkaat ci sama responsabilité ci yéen. Yéen a ngi ci, waaye ñu yokk ko. Tabaarakallahu, ngeen jàppale tamit. Xool nit ki foo nekkee ci famille, da ngay xool nu famille ba di yokkoo, nga nekk ci. Fa tabaarakallahu, gën a nekkaat benn, nañu gën a nekkaat benn ci xol ak ci jëf ak ci wax. Na famille bi gën a nekkaat benn, ndax loolu mooy jikko yu gën a rafet, mooy fexe fa tabaarakallahu ba famille bi nekk benn ci jikko, ci jëf ak ci wax. Loolu lañ leen di dénk, surtout ndaw yi, ñun xale yi nga xam ne ñoo fi nekk, tabaarakallahu, yore ko, jigéen ñi nekk suñu ginnaaw ak suñu yaay yu baax yi, Adja Roqe yi nga xam ne moom mooy suñu ambassadrice, kenn mënu ko bañ a ñàkk tudd. Yal na ko Yàlla dëgëral, Yàlla may ko wér fa mu nekk. Su ko defee nag, loolu mooy suñu message ci yéen. Di leen ndokkeelaat bu baax, Njàmbe, ci sa bis bi. Dégg nga de, bis la boo xam ne moom at mu nekk ñu xuloo, waaye nañ ko bàyyi nii rek. Yan Yàlla may fekke ak tal.
Yal nañ ko gën a yàgg. Ñi lay jàppale tamit di la wuy si, ñun la ñu wuy si, famille bi la ñu wuy si. Ku fi ñëw rek ñun nga wuy si, ku si jàpp itam ñun nga jàppale. Kon nag képp ku fi ñëw ngir suñu jëmm, jëmmu Njàmbe ak jëmmu bis bi, yal na Yàlla faj sa aajo. Famille bi yaa ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.